Sont bien représentés par ki nga xam ne si moom moo di Barthélémy Dias, waaye tamit Thierno Bocoum nga xam ni boobu léegi mi ngi fi.
Ñu jël gars yi ñu déplacé. Voilà mbokk internet Sen Teranga TV, gis ngeen ambiance bi bëri na fi nag quand même. Voilà, ñi ñu ngi yuuxu naan Bougane, donc ñun dañuy jël, voilà, dañuy jël seen ambiance bi nga xamante ni moom moo fi am. Ñu ngi yuuxu naan Sonko ñu. Voilà, comme ni ngeen ko gisee ñu noonu.
E ñun la king bi Sénégal la ñuy topp, kookoy maître Mise, kookoy maître Sidiki Kaba, l'homme fort, l'homme bi xam.
Maire, voilà, ñu ko ne doxantu, ñu ko ne doxantu.
Taal leen téléphone yi suñu waa dëkk gis ko. Maa ngi siyaar ñëpp. Ñun. Di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bi. Ñëw naa fii police yi. Man ak ñoom ñoo bokk amitié 3. May naa leen ñoom ñëpp ndox. Man ak ñoom ba ci xaw a neex. Ñoom xamante nañ. Ñoom ba école police. Dañ leen a jox cër. Gendarme bu la arrêté da ngaa war a taxaw. Policier bu la arrêté da ngaa war a taxaw. Policier da nga war a jox cër. Bu ko gis mu nekk xale nga xeeb ko. Ndox mi nag maa ngi koy génne ci barke.
Bougane dafa xamadi, Bougane dafa réew.
Maa ngi koy bu leen dépassé Bougane, déglu rek. Ndox mi maa ngi koy génne ci barke.
Waaw.
Déedéet. Ci barke.
Waaw waaw. Si kan?
Bougane Gueye Dany. Maa ngi ñaan Yàlla. Bu dee ndox mi maa ko jënd ci sama xaalis. Mu leew ma doom. Junni an. Yàlla nañ ko tëj avril fekk ko fi. Yàlla nañ ko tëj. Yàlla nañ ko tëj avril fekk ko fi.
Sonko rek la ñuy topp.
Dama bëgg ñu xam ne Sénégal li fi amoon doo fi am, ndax Sonko mooy borom Sénégal.
Duñu xeex, duñu xuloo, te xeex du fi am.
Dama bëgg ñu xam ne Sénégal, mais dama bëgg ñu xam ne Sénégal président Ousmane Sonko moo ko moom. Kii Sonko Sonkolu mbala ngay dof doflu di xam ne Sénégal fii ñun ndaw ñëpp Sonko la ñu àndal. Mi taw, mi naaj, mi guddi, mi bëccëg. Yow ku mënul am parrainage, ku mënul am parrainage, nan ngay waxee si su président Sonko?
Grand, mais grand, yéen li ngeen di def nii, lii li ngeen di def nii, yéen xaaral dama leen ndànk. Yéen woo, yéen waa dama ndànk, damay laaj yéen woowuñu seen leader, woowuñu Sonko, woowuñu ko jege Sonko, Bougane lañu woo. Yéen Sonko ngeen bëgg, loo leen def tribunal?
Mais ñun sénégalais leen, ñun sénégalais leen, sur président de la république waxal, ñun sénégalais leen, ñun sénégalais leen, sur président lañ ne ko may ko mu jàll, ñoo doo ko may. Bougane dafa toj Sénégal yëpp, Bougane dafa toj Sénégal parce que mooy père de la nation. Sa Bougane da nga war a cër lii ñëmu ko def si président Macky Sall. Kon Sonko dafa baax, Diomaye baax, moo tax mu koy def, mais dina xam ne pomme du moromu ñëw te naar du moromu tubaab, na réglé mu xam boppam. Waaw, wasalaam.
Kenn du fi xeex, ñu ñoo ñu pour xeex, dañoo ñëw pour seetaan. Waaw, duñu sànni xeer, duñu def dara.
Bougane Gueye
ñun waa Sonko lañ. Waaw, ñoo moom Tamba. Tamba kenn du fi xeex.
Koy déglu chaque jour, Bougane waxoon lii nii, lii offense la, xam nga tëli, xam nga lii tali la, xam nga lii tali la.
kenn du xeex, kenn du xuloo.
Soo waxoon lii offense la, ñu ne ko offense la. Xanaa xalaat di ah dof nga.
Ñi waxuñu Bougane. Suñ yoon new si Bougane. Suñ yoon new si Bougane. Mais ku laal Sonko, ku laal Sonko laal ñu. Ku laal Sonko laal ñu.
Mais justement problème bi du Sonko ak Bougane, Bougane ak yoon. Yéen Sonko ngeen bëgg, lan moo tax loolu fi?
Non, maanaam lu ñu fiy def. Moom lu mu def xam na ko, moo tax ñu taxaw fii. Moom lu mu def moo tax ñu ñëw fii. Bougane lu mu def, non, déglu leen, déglu. Su xamoon droit, su xamoon droit, lu mu def bu ñëw fii du ko def. Déggoo ma, su xamoon droit, lu mu def bu ñëw fii du ko def. Mais xamul droit, jàngul moo tax. Est-ce que comprendre nga? Lu mu def bu ñëw fii dafa xamul droit moo tax. Su xamoon droit du fi ñëw. Yow ngay Sonko Sonkolu, yow ngay Sonko Sonkolu te motoo ko fii.
Yow xaaral, yow nu?
Man Frédéric laa tudd. Man Frédéric laa tudd.
Waaw.
Frédéric laa tudd. Waaw, Frédéric laa tudd.
Yow léegi yow man da nga am problème ak Bougane wala lan?
Moo Bougane, parce que moom joni joni sama xaalis a ngi ci joni joni ba léegi mënul génn.
Wala sa xaalis na la nekk? Grand, may ko wax, grand, may ko wax, sa xaalis na la nekk?
C'est-à-dire dama doon dugal sama xaalis biir joni joni, mais mënatul génn ba léegi. Juwaan bu mu bàyyi ak joni joni ba léegi mënu maa recevoir sama xaalis.
Ñaata la sa xaalis?
Man 50 000 laa ci am. Na ma jox sama 50 000.
Loolu moo tax nga ñëw?
Non, bokk na ci loolu tax ma ñëw, mais Bougane na def dëgg. Man na def dëgg moo ma gën a lépp lu mu am ci àdduna. Dëgg dong laa bëgg. Ñu ne entrepreneur la, dañaa bëgg ñëpp di fay impôt, ñëpp di liggéey ci dëgg, ñu teg ko ci yoon. Loolu laa bëgg ci àdduna. Mais munoo nekk ak nit di manqué nit respect. Doomu aadama du am, da ngay am respect ci doomu aadama ñëpp, respecté ñëpp. Nguur gi doo xeex, booy xeex ak moom da ngay xam nu ngay demee ak ñoom. Ñun nekk nañ fi, naan nañ lakk ma jële, xam nañ lu ci nekk. Ngir Yàlla ak Yonent bi, na def dëgg moo gën. Dëgg bi dong lañ soxla, loolu dong lañ ci soxla.
Lañ bëgg. Waaw.
Merci beaucoup.
Influencé nag Tamba amul kuy xeex, amul kuy sànni xeer. Taaluñu pono, defuñu dara. Waaw, ñun taaluñu pono rek, kenn taalu pono fii.
Ousmane Sonko la ñuy déglu. Waaw, waaye nag
Gars yi ñu ngi naan dañuy sànni xeer, kenn sànniwul xeer, kenn taalul pono, kenn sànniwul xeer. Waaw, Tamba amul kenn du fi xuloo tey.
Bàyyi ko rek.
Kenn sànniwuñu xeer.
Man moom Bougane su ma ko amoon.
Kenn taalul, kenn taal.
Waaw, kenn taalul pono fii, kenn taalul pono, kenn sànniwul xeer.
Nan takk jabar.
Waaw, ñun jàmm rek.
Fii Tamba la.
Waaw, Gars yi dañuy influencé.
fii Tamba la.
Yaa boy, baal micro.
Waaw, naa.
Yaa boy.
Waxal, waxal rek, waxal bu laal.
Baal micro.
Naa def man daal, man maa ngi nii, man waa Tamba la, man maa ngi dëkk quartier Médina Coura. Léegi nag ñun suñu réew mi dañuy bëgg ni que ñu defar. Ñun dañoo sonn, ñun dañoo sonn. Sonko na jóg mu taxaw ñu jàppale zone Sénégal, zone Sénégal Tambacounda yi dañoo sonn nag. Ñun Sonko rek lay àndal, Sonko rek, Sonko.
Voilà, mbokk yi, Sen Teranga TV, ñun nag dañuy jéem a allier les deux, parfois ñu jël ñii, parfois également ñu jël ñële, donc.
Billaahi wallaahi, kenn du taxaw fii di wax. Tey mën nañ taxaw fii di yuuxu, mais ñii di taxaw fii di yuuxu tey jii ni bu daloon seen waajur du ñu wax. Gis nañ vidéo yi, gis nañ image yi, gis nañ dund gi nga xam ne Bougane yóbbu na ko. Yow boo jëlee sa hélico wër dëkk bi, jëlaat sa hélico, ñaata kilomètre nga def? Xaalisu kérosène boobu nga yàq, nga toogoon Dakar jël xaalis boobu ne daw leen def urgence Bakel moo gënoon. Mais nga dem Kédougou visiter or yi. Hélico bu jugee Dakar dem Kédougou, kérosène bi ñaata milliards la? Hélico bu jugee Dakar demaat fële Bakel, kérosène bi ñaata la ci xaalis? Xaalis boobu tey boo ko budget woon, dajale woon ko. Pourtant nag urgence bu gars yi gënoon soxla mooy, xam nga ban urgence? Ñu déplacé armée, armée bi la ñu waroon déplacé loo, ñu jël seen tente yi ñu yóbbu ko Bakel, ñi nga xam ne ndox bi dafa daaneel seen kër. Parce que pourtant président Macky Sall, ba corona bi amee, dafa déplacé loo armée bi, ñu dem ba biir Touba samp fa ay tente, ay bâche. Pourquoi pas ñoom mënuñ ko def? Ba ñu jëlee nguur gi ba léegi, depuis le 24 mars, ñu ngi nax sénégalais yi, parce que waxoon nañ ne dans 2 mois ñu ngi ak projet bi. 2 mois yi dépassé, ñu ne leen septembre projet bi dina pare. Génn nañ ba septembre, ñu ñëwaat encore ñu ne ñu projet. Bu fekkoon ne bañ la ñuy laaj Sénégal, dañ doon dem ci benn bureau toog fa, ñu ne waa ji bindal projet bi, jox ñu projet bi, ñu jaay ko sénégalais yi, amul sens. Déplacé nañ un valeur de 2 milliards pour projet bi. Bougane demul Sweet Beauté, Bougane demul Dampulu, Bougane dafa toog këram, gis image yi, gis ne Bakel ñu ngi si tolof tolof, mu ne xaaral mu woote ñi nga xam ne ñoo bokk ci coalition am, mooy Sàmm Sa Kàddu. Bañ leen dajalee, ñoom ñu ne dañuy dem jàppale Bougane. Ñoom programmé wuñu woon pour dem Bakel de, Kédougou moo doonoon seen programme. Mais bu fekkee ne dañ doon wax ne président day dem Bakel, pourquoi pas le ministre de l'Intérieur? État day dem ci état, dafa war a doxee affaire administratif. Bougane vendredi la def point de presse ne samedi damay dem Bakel. Pourquoi ministre de l'Intérieur mënu ko woon notifier ne ko mënoo dem Bakel ndax président daf fay dem? Mais defuñu ko. Kon suñu institution yi fonctionné wut, président muy déplacé wu.
Ndax nekkul da nga nekk di justifier ci li nga xam ne si ni moom moo di refus d'obtempérer bi nga xam ne si moom lañ toppee Bougane?
Mooy manque de compétence bi administratif bi di demee instant yi, parce que bu ñu amoon compétence, ministère de l'Intérieur bi nga xam ne moo géré sécurité dëkk bi, moom mooy notifier ne Bougane mënoo dem Bakel ndax président daf fay dem. Bougane xam na luy droit, xam na luy loi.
Tey boo ko notifié loon, du fa teg tànkam, day bàyyi ba président jóge Bakel mu soog a dem, mais amul lenn luñ ko notifié. Nañ wax.
Mais communiqué gendarmerie bi, est-ce que gis nga ko ak ban jàngat nga ci def? Parce que dafa mel ni communiqué bi bokk na ci li nga xam ne ni moom la lenn ci Sénégal yi ak responsable politique yi gën a contesté.
Mais li ma gën a jaaxal, Bougane tëbul tëb rek naaw Bakel. Bougane, bu fekkee Bougane dafa tëb tëb rek naaw Bakel, kon Sénégal amatul sécurité. Bougane ñaata gendarmerie la romb? Bu fekkoon ministre bi moo notifié wala gendarmerie moo notifié ne Bougane warul dugg Bakel, Bougane ñaata barrage la romb? Bougane ñaata barrage la romb? Ba mu eggee ci premier barrage bu Bougane njëkkoon egg, gendarmerie boobu moo ko war a notifié ne ko waroo dugg Bakel, ñu téye ko foofu. Mais kon liñ naan Bougane da leen tiital. Boo gisee ma ne la Bougane da leen tiital, parce que Bougane lu ñu wax bi di une heure mu démentir ko. Fii la ñu def seen point de presse.
Li ci bëgg a dolli rek mooy actuellement dagguñu interview, mais juste pour wax ni réeroo dafa am diggante li nga xam ne sax moo di élément de sécurité yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moo di Barthélémy. Waaye
Voilà, comme ni ngeen ko gisee li nga xamante ni, comme ni ngeen ko gisee ambiance bi, gis nga coow li nga xamante ni moom moo fi nekk. Comme ni ngeen ko gisee, mbokk internet yu Sen Teranga TV, gis ngeen coow lu bari ñu ngi doon.